Teel arbitre baa ngi woote géew, te boo si duggee saaku yi rek ñoo lay yeew. Yaa ko sut, yaa ko mën te yaa ko ëpp doole. Bu ne prip ne ko jàkk, xool ko nim la xoole. Dina jéem a xëbal kërëng kërëng aalu jéem a dóoru, mais ajal sa garde def tekk, yaa ngeeg doole góor. Dina jéem a xeex mais gëmu ko, dalay jéem a prado. Sa benn coup rek bu koy dal da koy yóbbu aro. Kii nekk nii teg ko fële, yaa ko ëpp tactique. Kii amul fit te mënul bëre, wallahi amul technique. Li coow li bëri bëri naxoo rek ba jàpp ngembam, ëñ ngerem padd tànkam rek yàq lambam.
Atureer na yaay, atureer na kuy doon Masamba Jeey kuy garis na mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, bu guddee fooy fanaane.
Li ngeen léewtoo dafa yàgg tax arbitre bi pause. Takkal sa ngemb aj sa làpp tàkki dooli dose. Kii dalay xaar ragal la, boo ñëwul du mës a teew. Dawal jël ko wër ko nomba dóor ko samp takku yeew. Day bëre pour sa koom, day bëre pour sa jom, même bu dul supporter yi sëgal bëre pour sa noon. Ndax koñ ba yëpp dañ ko peinture, drapeau bi flotté. Mbër gàlle yow la king bi te suñ couronne bi warul bloqué. Yow yaa ko liggéey mbapat tërën tërën danga ko waar. Yow yëg nga dinte contact nga am nga coffre fort. Ñi bu doon xool xaaj xaajal jaaruñ fuñ ci jaar. Arbitre bi woote waat na dugal daan ko, ndam li la ñuy xaar. Yow yaa ko liggéey mbapat tërën tërën danga ko waar. Yow yëg nga dinta contact nga am nga coffre fort. Ñi bu doon xool xaaj xaajar jaaruñ fuñ ci jaar. Arbitre bi woote waat na dugal jël ko, ndam li la ñuy xaar.
Atureer na yaay, atureer na kuy doon Masamba Jeey kuy garis na mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, bu guddee fooy fanaane.
Mbër Gàlle dugg siwaat na ci biir géew bi, mi ngi yëkkati ay supporteram. Waaw waaw, xale yi ñu ngay jóg, ñu nga wane seen bopp. Waaye arbitre bi sifflé waat na combat bi. Mbokk yi, ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo. Mbër Gàlle mel ni dégg na conseil yi nga xamante ni coach am jox na ko ko. Attention, Mbër Gàlle mi ngi dox ci kaw mbër mi, mi ngi dox ci kaw mbër mi, dóor na ko, jàpp na ko, ëñ na ko. Laa ilaaha illallah! Waaye Mbër Gàlle, waay Mbër Gàlle bëri na bëri bu rëy. Xoolal xale yi géej waay, ñi ngi wane seen bopp. Xale yaa ngi sibile, xale yaa ngi sibile. Bàyyi leen Mbër Gàlle ñëw wax li nga xamante ni nii noonu la bëree, ñëw wax ñu ni mu daanee. Mbër Gàlle, ñëwal ci ni nga bëree ak mbër mi, wax ma ni nga ko daanee, télé bi fi mu jógee, loolu yëpp Mbër Gàlle yow
Waaw, maa ngi sant Yàlla di julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Man bàyyi lii dama ko liggéey, lii dama ko liggéey. Sama supporter dañu sonn si man. Waaye géej waaye aw ma seen fay, dañoo mobiliser. Xool ñëw stade bi yëpp fees del. Xool man lu nekk laay dégg, ay dafay tux, ay day naan. Barke Cheikh xam lii sama yaay laa koy jox.